Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm, ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam, di wàññi deppaas du kuy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey, lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmakuk way ak ci wattandiku, ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam, ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekk seet looti.
Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence.